Bouya Mbaye TV Podor. Fii ma nekk nag moom la ñuy wax Nanka. Nanka moom la Baaba Maal jox gars yi pour ñu mën cee bay, pour ñu mën cee gis seen bopp, dimbale seen bopp, dimbale seen njaboot. Waaye Nanka bi moom wax dëgg fa Yàlla ni ma ko gisee moom macha Allah. Te dafa mel ni sax nii gars yi dañoo jiwoon ba récolter, parce que gis naa gerte gu bari dugg ci dëkk bi ak yeneen ak yeneen. Mais ci sama wax na dama naan toujours nit ki li nga jiw moom rek ngay góob. Kon ku nekk sentir nga li nga bëgg a jiw, jiw nga ko. Kon donc dama naan encore li nga bëgg a góob, góob nga ko. Waaw, kon donc vraiment gàcce ngalaama Baaba Maal. Nit la bi nga xam ne vraiment ku jàppale Podor la, ku dimbale Podor la. Mais nag lu sang bu tedd bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sunu maam Seydina Mohamed, lu mu amul mbindeef du ko am. Baaba Maal nag ñi dañ naan Baaba Maal macha Allah. Waaw, wala itam nga xool sa version bu la neex nga ni Baaba Maal tamit xëy na neexuma. Waaw, nit koo gis àdduna nag am nga ko la neex, am nga ko la neexul. Waaw, ñëpp neex nañ ma, ñëpp bëgg nañ ma. Non, kooku man gisuguma ko ci àdduna quoi. Mais Baaba Maal jërëjëf. Man tey laa ñëw Nanka, tey laa ñëw Nanka, mais macha Allah bi ñu commencé nag ñëwoon na. Waaw, gis nga, mais yëpp macha Allah rabbi, macha Allah rabbi, rafet na, jekk na. Nag récolté nga yëpp nga sa kër, macha Allah. Waaw, macha Allah, macha Allah. Kii moom dama koy tas gars yi quoi, gars yi gis ko, surtout diaspora bi nag. Waaw, kooku doomu Umar Baba Ndiong la. Ma ne kii doomu Umar Baba Ndiong la. Tey mbégte la ci man ma ñëw Nanka, yow kese la ma Yàlla indil. Te ku ne xam ne sa baay kooku mu xaddam la sax Alaaji Malick, parce que bu ñu waxee wax dëgg Yàlla famille Ndiong, boo xoolee ñoom maam Alaaji Malick fii ci moom lañ jógee. Kon donc bu ñu nee Alaaji Baba, nga ne Umar Baba Ndiong, nga ne Cheikh Baba Ndiong, tey nga ñëw nekk doomu Umar Baba Ndiong, ma fekk la Nanka. Yal na Yàlla fay. Waaw, yal na Yàlla fay, kontaan nañ ci bu baax a baax. Tamit xam nañu Yàlla may na la borom xam-xam nga, da nga làqu doo ko wax, mais ñun xam nañ loolu ci yow. Waaw, saa su nekk chaque année nga defal sa baay tant bu rëy ci Podor ba ñëpp ràññee loolu. Xëy na nag bi yoon nag Covid 19 bi moo tax taxawluñu gàmmu gi, waaye incha Allah déwén ci kàttanu Yàlla dinañ ci taxaw ba diaspora bi xam ne taxaw nga ci. Jërëjëf, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay, kontaan naa trop. Amiin, amiin, jërëjëf.
Fi am tool Yàlla na Yàlla def barke si liggéey.
Amiin, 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 amiin.
Doxantu fii rek.
Dëgg la.
Xool liggéey muy demee.
Dëgg la.
Tabarakallahu, yëpp rafet na, tabarakallahu.
Dëgg la.
Baaba Maal tamit Yàlla na Yàlla fay baax.
Amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla fay baax ndax lii moom yombul.
Dëgg la.
Lii moom yombul, ñëpp am nañu fu ñu xëy te fa tabarakallahu.
Dëgg la. Dëgg, merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf Hamdi, jërëjëf, merci. Waaw, mu doon nag doomu Umar Baba Ndiong. Ok, mi ngi noonu, moom moo toog fii ci kër baayam. Ndeysaan, dafa liggéey liggéey bu rafet moom it, vraiment, vraiment ku Yàlla baaxal la, ku Yàlla baaxal. Kon Baaba Maal jërëjëf, Baaba Maal, yal na Yàlla fay. Baaba Maal, képp kuy autorité Podor daal, yal na Yàlla fay. Képp nga xam da nga jóg pour defar Podor, pour jàppale Podor, pour Podor naat, pour Podor réussir, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla suturaal la, yal na Yàlla yëkkati la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nit yal nañu Yàlla jàppale ba ñu mën a pousse Podor fu sore. Amaanu amuñu dooleem, amuñu kàttanam, mais kenn xamul ban gémmiñ la Yàlla bind barke. Peut-être nag mën nañu wax sax Yàlla ne waaw, kon donc yal na Yàlla wax waaw pour Podor nag gën ci àdduna bi yëpp, pourquoi pas, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Merci Bouya Mbaye TV Podor, jërëjëf.